Sheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa bika ya aliyul azim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahma sayyidina wa habibana wa shafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu an cheikhina Tijaani wa man lana ilayhi wasilun kasiful umami. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu amaat mbégte dellu siwaat ci seen chaîne Tivaouane 7 TV. Amaat nag mbégte dellu siwaat ci seen émission Moment de Ndogu bi ñuy ànd ak yéen 21 heures bu jot, ñu ànd ci ak yéen ci guddi. Ñu fas yéene waxtaanee, niñ ko waxee woon rek, lenn si dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dañ ciy tiire ay leçon, leçon yoo xam ne mooy doon suñu njàngale. Ndax wala kum fi rasulillahi xiswatun hasana, loolu la Yàlla wax. Dafa ne yonent bi dama leen ko jox pour rek mu nekk koo xam ne da ngeen di tegtaloo ci moom ay jikko yu rafet, ndax ñëpp xam ne ni jikko moo ko gën la ñëpp, jikko moo ko gën a tedd la ñëpp. Kullu wasfin hamidin haza afala tafdil rajaul baraya yawmu musdaimi. Mbokk yi, ñu ngi woon démb ci suñu histoire ba nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na. Wax naa la, boo wooteegul, waxagoo lu baax, defagoo, amagoo, mënagoo xam ñi la bëgg, mënagoo xam ñi sa noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, bi ko Yàlla yónnee rek, ba nga xamee ni départ na rek, ci la gaa yi commencé nag taxaw, taxaw nag temb na. D'accordoon nañ ko avant muy nekk yonent, waaye bi mu nekkee nag léegi nag missionnaire rek, ci la gaa yi taxaw nag. Moom la maam Cheikh Seydi Hadji Malick nettali la démb, waxoon na leen taxaw nañu, dajaloo nañu li it faa i ngir jéem a fay nuuril xaalix, yow mi nga xam ne yaa ko rate woon démb, li it faa i nuuril xaalix, pour jéem a fay leeru ki bind. Alaaji Maalik neen li ma jaax, leeru bu doon maxluuq la wax, leeru ki ñu bind loolu garaaw, mais leeru ki bind Yàlla jalla jalla jalaaluhu wa azal kamal, Yàlla leeram bi mën nga koo fay? Déedéet, mënul nekk, ndax leeru Yàlla mooy leeru yonent bi, ndax leeru Yàlla rek mooy leeru yonent bi. Min nuurihi abaana min nuurihi nuuru nabil alami, ci leeru Yàlla bi ci la génne leeru yonent bi. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na bi loolu xewee rek, magu Màkka yi am nañ problème. Problème bi ñu am mooy dañoo daje, ñoom ñëpp dañoo dajale def benn waxtaan. Waxtaan bi mooy yonent bi du fi woote, yonent bi du dafa nar ñu bàyyi suñuy cosaan jaamul leneen, dafa nar ñu bàyyi suñuy xërëm yi dem jaamu ji ay caaxaan. Ñoom kat ñi ngi wax yu Yàlla mooy caaxaan, ñi ngi gëm ni seen xërëm yi moom moo nekk. Yonent bi di leen woo ci benn baat, benn baat boo xam ne mooy ahadun ahad, Yàlla kenn la. Ñu dajaloo, bi ñu dajaloo, maam Cheikh Seydi Hadji Malick neen jaawoo ilaa ammihi jiiman li yaxzuluhu man yabghi bayda anuuxin aqilan yulami. Yow mi yor xilaas bi di ko suivre, kon toppal, ñoo ci ñaareelu bind bi. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne jaawoo, kon mbooloo lañu. Lu tax mu ne jaawoo? Kon jàmm la. Jaawoo ñëw nañu fan? Li am mi yii ci bàyyi tëxam ba mooy kan? Abi Talib. Xam nga Abdu Manaaf, Abi Talib Abdu Manaaf la tudd, waaye dafa taawloo Talib, ñu naan ko Abi Talib, bàyyu Talib. Am na Jaafar, am Aqil, am Umu Haani, am Talib, am Seydina Ali karamallahu wajhu jàmbaar. Ñoom ñii mooy seen baay, te moom ñii moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi nga xamee ne Abdul Muttalib génn na àdduna ci à l'âge de 8 ans yonent bi mu am 95 ans, maam Seydi Hadji Malick moo ko wax, dina la ko waxal atu Abdul Muttalib ya ci kanam za ganam, mu ne borom 95 ans la. Boobu Rasulullah bi ngi am 8 ans, ñu jël ko dénk ko Umu Ayman. Umu Ayman moo ko yoroon ak Abi Talib. Abi Talib moo yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko. Moo tax Alaaji maa ngi ne jaawoo magu Màkka yi bi yonent bi wootee, jaawoo dajalee nañu ñëw li am yi ci bàyyi tëxam nga. Maodo lan lañ fay def? Li yaxzuluhu, ngir jéem a toroxal yonent bi. Ñëw nañu ñaata yoon Maodo? Mu ne jiiman ñetti yoon. Dañoo njëkk ñëw woo Abdul Muta Abi Talib, ne ko sa doom ji Moustapha Mohamed ibn Abdullah mi ngi woote ak yonent de, lu ciy pexe? Mu ne leen nañ ko woo ba mu ñëw. Ñu woo Abi Talib, Abi Talib woo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha dugg si, xoolal ci yaram ak ci mbaaxam foofu nga am fa beneen jàngale. Ñii ay noonam lañ, bu ko neexee mu ñëw woon leen boppam, waaye dafa ñëw toog ci suuf. Ñoom bàyyam yi toog ci kaw, mu toog ci suuf, wàccee boppam. Kon am nga beneen jàngale bi ngay dégg ci siira bi, mooy yonent bi dafa yaru. Adabani rabbi ahsana taxdibi, adabani rabbi fa.
Fa adibtu. Moo tax Alaaji Maalik ne jaa oo ñëw nañu ilaa amihi ci bàyyi taxam ba jiiman ñetti yoon. Pour lan Maodo? Mu ne li yaxzuluhu, ngir jéem a toroxal yonent bi. Maodo nee na man li ma si jaaxal nag, man yabxi baydaa aruxin axilan yu rami, kuy wuti nenu giléem, boo dajeek borom xel lim lay wax dëppal giléem du nen, giléem day jur. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na beneen leçon, beneen émission mu àggalil la bi mag ña ñëwee, la mu wax ak ñoom, lam leen tontu. Tegal foofu sa baaraam. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ñi ngi gërëm suñuy techniciens yi, sëñ Hadj Babacar ak équipe bi mu àndal. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يا.